Digal ci li nga xam ne rek moo di jàngat bu am solo boobee jëm ci arrestation bu Feugeula. Alors Daouda, keroog ci bi ñuy lancé livre boobu nga xam ni moo di Résistance bi nga xam ni Ibrahima Diallo moom moo ko daal di bind, nekkoon quelqu'un boo xam ni bokkoon na ci projet bi, waaye itam fa combat bi gënoon a metti moo ngi yoon ci biir ci ginnaaw ki nga xam ne rek moo di président bu parti Pastef du Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye nag bokkoon ci ñi nga xam ne ñooy présenté boobu les livres, waaye dafa daal di yëkkati ay cadre rek xamle askan bi ne leen résistance bi mi ngi doog a tàmbali, te it Ousmane Sonko moom mooy nekk seen candidat ci atum 2024. Ñëpp doon jiixi jaaxa position bu El Malick Ndiaye. Est-ce que tey jii El Malick li mu wax convaincre na la ci kii mi ngi resté ba léegi ci parti bu Pastef ak Ousmane Sonko?
Bon, xam nga nag c'est compliqué bu ñu demee ba ci ab réew naan diw convaincre na la wala convaincre la, parce que li ko waral ñoo ngi fal ñenn ñoo xam ne ñoo ngi jël beneen yoon. Et sénégalais yi nag dofuñu, xam nañ ku fi ne ak ku fi nekkul. Parce que ji nga mbirum El Malick dafay nekk beneen mbir. Dafa am ñaar ngeen war ko comprendre.
Muy lan?
Mooy man sama ni ma waree doxalee ak El Malick ni mu war a doxalee. C'est-à-dire foog ngeen xam ne am na waxtaan bu séq diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak El Malick. Kenn moo fekkee di El Malick. Bi ñu demaatee ba coow nar a am, El Malick la ñu andiwaat comme seede. Te El Malick aussi mooy ñaareelum institution réew mi. Position wu El Malick, maanaam puso bi, buñ koy wër ki war a ñaw, bu mënulee ñàkk, man kenn laa ko mën a nangul muy El Malick. Mais malgré tout, naam moo ngi yor puso bi. Mais El Malick, man li ma gis ci moom, moo ngi ci continuité wu li nga xam ne moo di projet bi. Parce que la mu ko dégg mu wax, mu doon loo xam ne lu raar gars yi ñeme ñu ko wax. Danaa la suñu leader di Ousmane Sonko. Ki naan la nag suñu leader si Ousmane Sonko, kooku moo ngi feddali kóllëre gi mu am si Ousmane. Ki naan la nag lii suñu leader wax mooy ñu wuti ji lu mu mat 1 million, moom mu ne la 2 millions, jaay ko si ay carte. El Malick moo ngi si. Beneen bi, El Malick moo ngi si lan? Moo ngi si li nga xam ne mooy fàttali nit ñi fan la ñu jógee, réew mi ñu jox ak lañ la ñu war a doxal. Waaye fàttali ne buñ la joxee réew moom, da ngaa war a góorgóorlu def de telle sorte que bañ a fàtte si liñ la ko jox. Parce que boo demee ba El Malick ne la boo fàttee li la fal, sa follee ko ngi jëw. Dans ce cas jàpp naa ne El Malick moo ngi si yoon bi mu ne. Maintenant dafa am si jamono bu ñu toll, mbir dina am ku nekk di ci wax. Oui, parfois ñenn ñi dañuy wax pour visibilité. Parfois ñenn ñi dañuy wax pour jéem a taaj. Mais man si ni ma gisee El Malick di doxal, moo ngi si le projet. Et dégg nañ li nga xam ne moom la wax si livre bi. Wax ji kay mooy est-ce que réellement ki soppeeku, ki changé, ki nga xam ne kenn xàmmeetu ko, kenn la moom ak ay nitam, et il se nomme Diomaye Diakhar Faye. Ka bokkoon parti ba ka am la mu waxante moom te nekku ca. Léegi nag dafa am ñaar. Mooy ki fekkee, ki nga xam ne mooy seede bi, ki nga xam ne xam na lu bari, waaye taxul ne moom moo ngi góorgóorlu ji jéem a defar. Waaye lu mu nekk ci defar defar, moo ngi aussi ci li nga xam ne mooy le projet. Le projet mooy parti Pastef. Te loolu leer na. Jàpp naa ne moo ngi ci wala nekk ci sax. Loolu mooy sax ñun ñooy bokk ci lii di lëndëmal xelu as sénégalais.
Sénégal
Te aussi war nañu weesu lool. Man ñaar lay jàppee nit. Mooy ci say wax ak say jëf. Te ay waxam ak i jëfam moo ngi méngoo. Moo ngi wax moo ngi dem Touba. Moo ngi wax moo ngi dem fi nga xam ne tey Ibrahima Diallo bi mu def livre am. Waaye moo ngi ñëw ci fàttaliku lan mooy le projet. Wax fan la ñu jaar. Te maa ngi ko gis aussi nëbbul li nga xam ne moo di histoire bi. Loolu nag da nga ko koy nangul ne moom moo ngi ci yoonam. Léegi nag bon, dañoo nekk ci réew moo xam ne kenn joxatul kenn confiance, parce que am na lu ko waral. Léegi nag sénégalais moom dofuñu. Lu ñuy xaar mooy ci ay wax, wax yi méngoo ak i jëf yi. Te tant que yow wax yi moo ngi méngoo ak say jëf, da ngay mën a continuer ci li ni mel. Jàpp naa ne loolu am na. Maintenant li El Malick wax dégg nañ ko. Sénégalais dégg nañ ko. Waaye ñëpp xam nañ ne wax ji kenn ko moom Diomaye. Léegi nag moom moo war a góorgóorlu bañ a fàttali ko fal. Parce que bu ko fàttee rek Folle comme day gaaw te folle comme tàmbale naa am te Sénégalais yi wan nañu ko jàmbaar. Yoon bi nga jël baaxul. Kaay nga ñëw fi nga xam ne mooy sa kër famille, te sa kër famille Pastef la. Léegi nag boo bëggee créer beneen kër goo xam ne amoo fa. Ku wàcce sa ànd nag ànd fa dem moom. Waaw, fekk fa borom. Te yaakaar naa ne waxu El Malick bi leer na. Maintenant nag Diomaye la mooy choisir entre dafay ñëw wala du ñëw. Yoon bu mu ci jël moom la, mais après Sénégalais dañuy jël note. Te heure élection bu jotee, Sénégalais yi dinañ def li ñu war a def.
Jërëjëf Daouda Djigal. Sénégalais yi bu seen heure jotee dañu def laa ñu war a def, moo tax rek ñu daal di lancé Sonko mooy sama carte, sama carte itam mooy Sonko, dekk campagne de mobilisation boo xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko lancé woon ci rek bi mu waxee nañu delluwaat ci base yi, mobiliser les troupes ngir rek daal di waajal les prochaines élections yi nga xam ne moo di 2027, waaye itam ci atum 2029 Ousmane Sonko nekk candidat bu parti bu Pastef. Alors Daouda, kenn la ci ñoo xam ni wane na boppam, mu di El Malick Ndiaye, ci li nga xam ni moo di lancement bu publication livre bu ki nga xam ne moo di Ibrahima Diallo. Mais dafa am ñenn ci ñoo xam ni rek, ñenn ci ñoo xam ni ñoo di ay DG ak ay ministre, waaye itam ay secrétaire général yoo xam ni daal fi réew mi toll nii jëlatuñu position jëm ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko. Ndax itam Walfadjri itam xëy na sax daal di koy fësal ci xëtam mu njëkk ci Le Quotidien Walfadjri. La mu xamle rek moom Walfadjri moo di position ambiguë des ministres, DG et PCA dans l'actualité Sonko Diomaye, trouille générale. Trouille générale maanaam nag mooy ak ragal goo xam ne daal am gis nañ ko ci ñenn ñoo xam ne daal ci parti Pastef la ñu bokk, nekk ay ministre, ay DG wala ay PCA, ragal nañ daal xëy na décret bi daal di leen di dal ci seen kaw. Alors Daouda, Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kujje politique gi, bu musaana wax weex na ñu ne tàll, xonq na ñu ne cur, lu mu wax lu ne ñëpp kenn ku ne génn bind publication wala sax def vidéo wax. Mais dañu gis ni depuis lors bi dualité bi amee, bi ñu génnee itam li nga xam ni moo di coalition Diomaye Président, ñu samp seen siège, ba léegi dégguñu kenn mu wax. Naka ngay jàngatee pat pataaru ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoo nekk ay DG, PCA ak ministre bokk ci parti bu Pastef?
Bon, xam nga, man damaa jàpp ne sax si mbirum patt pataaral bi dafa am fu ñu jóge. Ousmane bi muy wut, dafa am ñoo xam ne ñoo bokkoon parti Pastef. Mais aussi am na ñoo xam ne bokkuñu ci Pastef, dañoo bokkoon ay combat lu mel ni Ousmane. Ñenn ñi nag, xam nga, nekkoon héros ci réew mi dafa yomb. Oui, parce que Macky da lay jàpp tëj, parce que Macky da lay néewal doole. Injustice gi ni mel am ñu bari ñi nga xam ne dund nañ ko. Tax nañ ñu bari dugg ci kaso. Ñu bari après dañ leen fal. Naam, ñun xam nañ ne am na ñu ñu fal te bokkuñu Pastef. Am na ñoo xam ne dañoo bokkoon ak Pastef projet, waaye ba maanaam dañoo bokkoon ak Pastef vision. Moo tax ñu fal leen. Maintenant nag dafa am ñaar yu xewoon. Maanaam dafa am ci bi ñuy wut ñoo xam ne dañu ne dañoo gëm le projet. Mais dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo xam li gën.